برأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعترادي له شكوري على حياتي عبدا خديما فاز بالآيات.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli di sëlmal ci ka nga xam ne ab yonent amul ginnaawam. Julli googu na law ba ci ay ñoñam ak i saabaam ak liggéeyaakonam bi ak képp ku méngoog moom. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yëpp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am mbégte ñëw tey ci sunu fukkeelu jotaay ak juróom-benn ci al wirdul maxuus. Sunu jotaay bii weesu nag ñëwoon nañu ak yéen ci lenn ci njariñ yi nekk ci wirdul maxuus. Kon tey nag dañ leen di indil loo xam ne nii ku ñu wax Ahmad Ibnu Hasan moo ko bind te jëmale ko ci wirdul maxuus, muy ay way yoo xam ne nii mat na 69 way, 69 vers. Am na ci 34 way nag ak ñeent, 34 yoo xam ne da ciy tagg sëriñ bi ak di ci wane téere bi, di ci wane way yii yi muy way jëmale ko ci wirdul maxuus, nam ko tuddee ak ay buntam ak muqaddima ya ca nekk ak xaatima ba ca ne. Kon loolu la ñuy fas yéene ànd ak yéen. Nii ñu ko defee dana ñëw ak yéen ci li Cheikh Mouhamadoul Bachir wax ci wirdul maxuus ak yeneen borom xam-xam yi liñ ci wax. Ahmad Ibnu Hasan mii nag taalibeb Sëriñ Tuubaa la, moom la Sëriñ Tuubaa njëkk a jox ci waa Gànnaar, moom la ci njëkk a jox wirdul maxuus. Bi ko sëñ bi jotee ca ak sasin 27 fan di guddig laylatu xadar wala bisu laylatu xadar, ba bis ba delsee di juróomi fan ci kori wa la ko Sëñ Tuubaa jox. Ahmad Ibnu Hasan mi nga xam ne taalibe Sëñ Tuubaa la bu dëggal liggéeyal Sëñ Tuubaa tamit liggéey bu wér, mooy Ahmad Ibnul Hasan Ibnu Abdullah Ibnu Hamad Asharif Al Husayni. Mi ngi wàccoon ca Al Yadaliyin, ca fu ñu wax Tasumsa ci njëlbeen. Ginnaaw ga nag mu wàcc ci Ali Abi ci Taddaxa. Kon Ahmad moomu sëñ bi njëkk a jox wirdu maxuus ca nit ñu weex ña, moom moo way lii bayit yi ñuy bëgg a wax. Moom nag ku géeju woon la ci xam-xamu alxuraan, ku géeju woon la ci tajwid, ku géeju woon la ci xam-xamu sharia. Daana jàng alxuraan ay yoon yoon ci kanamu sëñ bi. Bu jàngee ba noppil sëñ bi ne ko hakasa unti la, nii nga ko jàngee daal noonu la wàccee. Bindal na Sëriñ Tuubaa 60 kaamil yaaral xajab. Sëñ Tuubaa wax na ci moom ne ko jusiita yaa Ahmadu xayran tuhmadu bi jaahi man sumaatuhu Muhammadu. Yàlla na Yàlla fay la yow Ahmad mi yiw woo xam ne danga ci sant sa borom ba faw ci barkeb ki nga xam ne turam mooy Muhammad. Salla wa sallama alayhi man talaba naasimu si minhu munan bila salab. Yàlla na Yàlla julli ci moom. Laka wa kawnaka shahidan faiqan bi kulli man xafaaka natban raiqa. Di ñaanal Ahmad mi sun borom jox ko xéewal goo xam ne dootu ko rikki, ñaanal ko mu nekk ko taxe, nekk faiq, nekk natbu, nekk raayix. Maamam jooju tamit Mi nga xam ne moo jur Ahmad Ibnu Hasan mii way way yi, moom itam Sëñ Tuubaa wala Sëñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa ne woon na ko narjol lazi minhu yaatil fawsu wal minanu an laa yuxayyiba ma tarjuhu yaa xasanu waxlam bi annaka xillun lii wa annaka laa yansaaka laa yansaaka laa yansaaka minni assirru wal alanu laa yansaaka lillahi minni sirru wal alani wal alanu. Ñi ngi yaakaar ci ki nga xam ne xéewal ak taxe ci moom lay jógee. Sa yaakaar Yàlla bu mu tas yow Xasan, xamal ne sama xarit nga, te nag du ma la fàtte mukk, du ci biir du ci biti. Kon maami bàyyi Ahmad mii, bàyyi Ahmad mii way way yi moom la Sëñ Tuubaa waxoon loolu. Kon ñu xam ne taalibe Sëñ Tuubaa la woon bu ko yaakaar. Way yi nag wax naa la ko fanweer juróom benn fukki way ak juróom-ñeent, 69. 34 yi nag mooy li mu tàmbalee ak di présenté way yi yi mu def, te mooy dalilu man raamat dalil fi wirdi sayqina muqaddamil jalil. Mi ngi ko tàmbale ci maa ngi sant Yàlla, Yàlla mi nga xamee ne moo gindi jaam yi, moo gindi jaam yi ci ki nga xam ne moo gën képp kuy teeru ak képp kuy kaw kaw. Kon mooy nit ñëpp, ci ki gën ci nit ñëpp la Yàlla gindee jaam yi, mooy Seydina Muhammad. Moo def xutb yi ci ñuy jox képp ku dikk ci ñoom ñu jox la sa xéewal min sanaahu ci leeruk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku may wax nag te xutb yi di joxe képp ku ñëw ci ñoom seen mébét ci leeram, tam gën képp koo xam ne ni yaay nituk teer ak nituk kaw kaw ak nituk taax, kooku mooy Muhammad. Mu ne Yàlla Yàlla julli ci moom, Muhammadin alayhi taslima salaam wa muxtasihi saliki subli salaam. Yàlla na Yàlla julli ci moom, Yàlla mi aji jàmmal sëlmal ci moom ak képp koo xam da koo roy ak ñi koy roy, ñi nga xam ne ñoo sóobu yoonu salaam, yoonu ajjana. Mu ne wa baxdu fal maqsuudu an azkura ma yaftahu baaba wirdi taajil kurama. Mu ne ginnaaw lii nag sama objectif, sama jubluwaay mooy ma tudd lenn ci yoo xam ne dana ubbi buntu wirdi ki nga xam ne mooy taajil kurama, mooy ki nga xam ne mooy mbaxana buur yooyu nga xam ne mooy mbaxana buuru ñu tedd ñëpp, ñu tedd ñëpp moo nekk ci seen kaw ni mbaxana di nekkee ci kaw bopp. Kookee mooy ki saafara xomaagi xol yi, kooku mooy géejug tab. Ki may wax mooy mbokkum jub, kooku may wax mooy ki nga xamee ne képp ko roy ci moom da nga jub. Saafi sada bahrin nada axil huda daaka alladi man iqtada bihi ihtada. Allahu akbar. Mu ne kooku nag mooy ki nga xam ne moo yaatal wesaare lépp lu leme woon ci ngirum yonent bi nga xam ne mooy bégalaakoon bi, mooy Bachir. Kooku may wax mooy saafi xalili si sada wa si tawa. Kooku may wax mooy ki saafara taraayu maraw mar taraayu aji mar ji, waaye wasi tawa moo saafara taraayu xiifuk ki xiif gi, aji xiif ji. Kooku ma wax nag mooy musdil ayaad yi alxidramil xulaa xili. Kooku ma wax mooy alxidram. Alxidram mooy ndox mu bare bare. Alxidram mooy sang boo xam ne dafa mën a gàddu, dafa mën a muñ lu bare bare. Alxidram mooy ku tabe te bari jox, di joxe, di def ay njëkk. Kon ki may waxal noonu nga xam ne wirdam woowu moom laa bëgg wax ci moom mooy kooku, mooy alxulaahil. Alxulaahil mooy sang bu jàmbaare, bu bari mbañum rus, bu bari masla, mat sëkk, jàmbaare.
Kooku nag mooy xawsil wara min xaanitin wa rahili man bi suyuril afwi afa asaran sinina jaddu naasi fiha xasara fa haysuma raamu ladayhi watara min adduna yalxawna minhu matara. Kooku mooy xett li mbindeef yi, mbindeef yëpp nag min xaanitin wa rahil, moo xam koo xam ne da ngaa sax ci benn barab ak koo xam ne nomade nga, doo sax fenn, da ngay tuxoo ko tuxuwaat. Kooku nag may wax saa yu mbindeef yi sàkkoo ci moom aajo ci àdduna ji, ñu gis ab taw bu jógee ci moom, ya ummu sayban najmahum wa sajara bi taarifin wa taarin isaajara. Ñu gis ci moom taw boo xam ne day matale yoon yi ndox yi jaar yëpp. As saybu mooy majril maa, day matale garab yi nga xam ne am nañ saax. Ak najmu mooy garab goo xam ne amul saax, ak garab yi ya njëkk ak ya bees ak ya màggat ak ñoom ñëpp, taw ba day matale ñooñu. Fala yaxussu bi nawaalil umara ani duxaa fi zaydiha wa umara. Kii may wax nag ay mayam du ko jox buuri dong bàyyi ñu lompañi de, du ko jox zaydu bàyyi umar. Ay mayam daal am xamewu ci kii ak kaa. Wala yuxaalifu ida maxtumira sanana ma bihi lxakimu amara anil xadaarimil furaat ahmada xutbu samanin mbakkiyil muhammada. Kon ki may wax nag ne mooy kii géeju tab gi, mooy mbokkum jub mi, mooy ki nga xam ne ku roy ci moom jub, mooy ki joxe xéewal yi, mooy sang ba, mooy jàmbaar ga. Kooku nag mooy géej gu neex gu bari ndox lool. Anil xadaarimal foraati, géej gu neex gu ndox bu bare bare la, tey ndox mu neex. Kooku nag mooy Ahmad, mooy Sëriñ Tuubaa. Kooku nag mooy xutba samaani al mbakki yi, kooku mooy xutbu jamonom. Kooku nag mooy badru samaan, badra samaani xuratal islaami, mooy weeru jamono, mooy xuratal islaam. Al xurratu min kulli shay'in awwaluhu wa akramuhu, mooy xutbu raxaa nag uli nuha al alaami, borom xel yi te doon ku ñëpp xam. Man iktafa bi jasbi malikil muluk wa faydihi anil muluki wa sulub. Sëñ Bamba mi may wax daal, Ahmad Mbàkke mi wax daal, dafa doyloo ci xëcc gi ko buuru buur yi di xëcc ak mbambulaanu buuru buur yi daal la doyloo walif al muluk yi ak suluk. Man insaani ayni dal wujudi min safar an wajnatil xaq bi xadrin wa safar, man xaada saaxiraati ilmi sahir bi fulki fahmin min aribin mahiri. Sëñ Tuubaa moomu daal moo xuus géeji xam-xamu sahir, xuusee ko ci gaalu dégg gu jógee ci am ko am xel ku ñaw, baa gis naan xayyada fiha fikrahu wa atlaxa xataa raxa muxayyadan wa mutlaxa wa xaasamal mafhumi wal mantuqi ma lam yakun li xayri fi tawqi, ba àgg ci wa xaasa fi bahril xaqiqati ila an xaasa ma xaasa fasaara maw ila. Waaye noonu mu xuusee ci géeju xam-xamu saxir, noonu la xuusee ci géeju xaqiqa ba am lam am, mujj di wéeruwaay ci mbëbb sun borom yi ak karaama yi nga xam ne bokk na ci karaama yooyu mu am musaaxabata haadil umma, mu dem ba bokk ci saxaaba yonent bi, mu ne akrim biha karaamatan. Loolu nag karaama gu mag la, teral ko. Wa mu'jizatan ak kimtaan la goo xam ne an hal anaamu sa samaanu haajisa, mindee fi jamono ji lot nañ ci loolu. Kon ma ngay junj sëriñ bi boole nga ko sun borom boole ci waa ahlu badrin. Falam yasal yuniiru subhaan wa masa millati alqarra'i ma xatta masa. Dañul di leeral suba ak ngoon lépp li raafoon ci ngir mii di lislaam. Waaye nag bin nufsi wa safi min nifaaxi, ci laabire ak setal ci naafeq, waaye di ko def di leeral ci xam-xam ak jëfe ak joxe ci yoonu Yàlla, wal xilmi wal amali wal infaaxi. Fa man ataahu raqiban fil ajila yanal munaa ala munaahu ajila. Képp ku ñëw te xeemem alaxira, nga am xéewal ci sa mbir moomu gu gaaw a gaaw. Waaw, yajidhu za tabattuli fillahi bi xayrihi wallahu xayrullahi Mustahlisan bi rabbihi wal muqtafa man arafa allahu anil xalqi iktafa. Wettili ko boroomam, wettili ko yonente bi, di jaamu boroomam. Ku xam Yàlla nag dëgg dëgg dëgg, doyloo Yàlla walif mi ndefi. Man arafa Allaha istaraha wa ara man kaana maalahu anil wana bara. Ku xam Yàlla noppalu noppale. Yat Abu fi layaali wal ayaami bi sawmi wa taali wal qiyaami. Waaw, ay guddeem yëpp day nekk ci naafila ak di taalif, ay bëccëgam woor ak i taalif. Moom Sëñ Tuubaa yab sulu kullan nusi lil muridi, mboolem laabiri yëpp lay jël di ko jox muridi. Yaxmihi an makaayil marid, di leen aar nag waxtu wu ne, jamono ju ne, ci pexem saytaane. Daakal la fii li maliki jaaltuhu wasila fi kulli ma amantu. Kii may wax nag moom laa doxale sama digganteeg sama boroom ak lépp li may mébét. Kon bi mu waxee lii nag ba noppi nag, mu ne wal nasrif ila nisaamil maqsadi fa cheikhu li sana bi kulli masadi. Xam nga waxoon na ne ak jubloom mooy mu am lu mu tudd ci ngir ubbi buntu wird murid wii, wirdu taajul korama gii. Mu ne kon nag nañ wëlbati ko nag jëm ci nag waaye li nga xam ne moo doonoon sunu jumtuwaay, sunu jubluwaay. Mu leeral nag ne fusuluhu salaasatun, ñetti chapitre laa ko def. Wa xaatima, am na tamit xaatima. Xat xuddimat min xabliha muqaddama, am na moom itam prémisse te mooy muqaddama. Kon ñetti chapitre ak benn prémisse ak benn xaatima. Léegi nag mu wax nag ni mu tuddee way yii, mu ne sammaytuhu dalila man raamat dalil fi werdi sayqina al muqaddima jalil. Tuddee naa ko tegtalu kuy sàkku tegtal ci wirdu sunu sëriñ bii nga xam ne moom la ñu jiital tey, sëriñ bu màgg. Kon xasiide yi, xasiide gi wala abyaat yi noonu la tudd, dalilu man raamat dalil fi wirdi sayqina al muqaddimil jalil. Mu ne muqaddamatun fi silsilati wa taarixil wirdi wa kayfiyatihi. Lii nag prémisse la ci càlla la ak taarixu wirdi bi ak naka la. Moo tax mu ne lisal imaami an imaami saxalayni xan rabbihi wirdun ala kayfiyatayni. Imaam bi daal di Seexul Xadim jëlee na ci yonent bi nga xam ne mooy imaamu saxalayni, mooy imaamu njiitu nit ak jinne, jële ko ci boroomam wirdu woo xam ne ci ñaari anam la. Abrasuhu ama sahid na karama xaamisa sawaalin xafiifin salima. Am na ci bu ñu wooyee xafiif, booba moom ma ngi ko feeñal ci atum 1321. Sahid naa karaman boo ko adadee loolu la, siin ngi 1000 la, raagi 200 la, nunuk sahid naa 50 la, kon am nga 1250. Miimu karama 40 la am, kon am nga 1290 ak kaafu karama, kon am nga muy 11, am nga 1100, 1200, 1310. Boo jëlee xaw sahid na ak deelu sahid na ak alifuk sahid na, loola mi ngi lay jox 10. Boo ko yokk ci 1310 yi muy 1320, ak alifu karama muy 1321. Kon 1321 ci gàddaay bi, ci juróomi fan ci weeru kor wi la ko génne la wax nag, après la ko génne, waaye ma ngi ko jotoon ca 27 fan yi di ajjuma. Mu ne lil kaamilil maxraji baksasin asila mawlidil bashiril xurusi. Bu dee kaamil bi nag moom génn waay ba mooy baksasin 1322. Kon kaamil bi ci gàmmuk yonent bi mi nga xam ne mooy albasir xurusi yi ci 1322 la kaamil bi génn. Mu ne alayhi taslima allati yuutil xikam man sa wala yurid ma bi xikam. Kon jullit suñu borom bi nga xam ne mooy jox xikam ku ko neex, Yàlla na nekk ci moom yonent boobu ak sëlmalam. Mu ne wa kullu daa nag bi ardi gànnaar allati alat bi hal busra wa bihi jal wa bihi wajalati. Yëpp nag kaamil bi ak xafi bi yëpp sëñ bi mi ngi ko jotee ci gànnaar, gànnaar gi nga xam ne mbégte ma kawe na fa te màgg. Mu ne umay yakun ajasa an dal kaamili fa fil xafiifi maqnaxun lil amili. Ku lott ci jëfe kaamil bi, ku bëgg a jëfe nag xafif bi kon mën nga koo jëfe.
Kilahuma ay awwalun wa saani fatib fu aada hablu sil masaani. Ñaar yëpp nag kon muy bu njëkk bi ak bu ñaareel bi. Kon mu ñëw nag léegi faslun, kon loolu mooy muqaddima bi jeex na. Mu ñëw ci faslun bi, faslun fi fawaidihi, bunt bi lim ci wax njariñu wird maaxuus. Tuuba texe li aamilin bi zal wird jëlil, texe ñeel na képp koy jëfandikoo wird bi. Fa innahu yaxza bi nusratil jalil, kii jëfandikoo wird bi day am ndimbalu Yàlla mi aji màgg ji. Turqi suturaha alayhi xaafiya bil fawsi fi daarini xayra xaafiya, day am mbalaanu sutura, Yàlla da koy yoor mbalaani suturaam, mu am jàmm, gën gi jàmm àddina ak gën gi taxe ci ñaari kër yi. Kuy jëfandikoo wirdu maaxuus da ngay nekk jullit bu sax ak jullitam matam, ak jullitam mat doon muxsin ba ak muxsinam rafet mat. Mu ne kon fa xassini sanna bihi wa ahsina xasbuka min tafsiri innal muslimina wallahu laa yujrihi laa yudihi ajral muslimina. Kon loolu doy na. Ak wala lisin ahsanu xusna wa ziyaada, mu ne kafat tiiban li nafsi fi najaahi naa kafat. Kon gis nga mi ngi noonu, dalilu man raama dalil mi ngi noonu. Kon indil naa la muxaddima ba ak la ko jiitu tey tagg Sëriñ Tuubaa ak buntu bi muy waxee lenn ci njariñam. Kon mën naa taxaw fii léegi nag, jataay bi di ñëw mu ñëw ak yow nag ci ay waxtoom, bunt bi nga xam ne ay waxtoom la ci wax, waxtu wi ñuy wird maaxuus ak wa ca gën. Faslu ba ca toppaat mooy teggin ya, xaatima ba nag mooy charte yi nga xam ne charte yi tax mu mat la, charte yi nga xam ne mooy charte yi tax mu mat la. Kon soo ma toppee mbokk bi, jataay bii di ñëw ma ñëw ak yow ci loolu. Kon mën nañoo yem fii. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
على الذي مني صلاة وسلام له من الله الصلاة والسلام.